Askalanu Sénégal. Monsieur le président, merci. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu. Maa ngi rafetlu, monsieur le ministre, respect bi nga am ci calendrier électoral bi ak le fait que ngay woo acteurs yëpp pour concertation ni mu ko daawoon di defee. Maa ngi nga boole ci les candidats indépendants ci waxtaan bi, parce que constitution bi daf leen ci boole. Monsieur le ministre de l'Intérieur, nga yóbbanteel ma tamit ci président de la République ni maa ngi rafetlu réforme yi nga xam ni ñu ngi ko dégg démb, mu nekk ci yoon mu di ko def. Ndax réforme yooyu, naam, ñaawlu naa la fekk ma nekk député di ko yëg ci presse bi, waaye lu am solo la, parce que bu ñu waxee nga mën a joxe caution ba pare door a jël fiche, dina wàññi yenn problème yi. Bu ñu waxee tamit bulletin unique, dina am solo. Waaye monsieur le ministre, loolu yëpp tey day xaar, day xaar, parce que tey ñun dañu am rendez-vous avec l'histoire, dañu am dig daje tey ak askan wi nga xam ni moo ñu faloon, jox ñu majorité, te ñu am lu ñu diggee ak moom. Te nag dige bor la, ñàkk koo def wor la. Monsieur le ministre, suba ba léegi am na ñu fi nekk di wax, gisuma kenn ci ñoom ku wax ne réforme bi baaxul wala amul solo. Dañuy wax ne kay dafa am kuñ koy defal. Man nag may ñaawlu le fait que ay député nangu toog fii ci kanamu askan wi di wax ne dafa am benn loi boo xam ni mu ngi ci code électoral bi, te loi boobu sur 18 millions de Sénégalais, benn nit képp moom la moo ko tax a jóg. Ba bu ñu ko dindee, benn nit képp moom moo ciy jëriñu. Te ñoom ñooñu di ay député defuñu benn acte pour changer loolu. Loolu lu ñu mën a ñaawlu la te lu ñu ragallu la. Waaye leneen li ma ci yokk itam mooy ci 2 at yi ñu nekk, gisuma sunu kujje politique bi benn acte bu ñu teg pour demander processus électoral bi mu amu mu leer wala def ay exigences ñu def, parce que ñoom dañoo xam ne réew mi dootuñu fi falu, ndax réew mi dañ koo yàq, réew mi dañ koo piller, te xam nañu ni Sénégalais yi am na kuñ tànn ba pare. Looloo tax waxuñu dara ci processus bi ba nee nañ dañ lay boycotter, ñoo yey, parce que xam nañ seen bopp. Leneen li ma jaaxal, monsieur le ministre, mooy dafa am, te loolu mënta ñàkk nag, parce que bu ñu nekkee fii tamit yenn tontu yi ala kulli mu foog mu am ci. Am na ku fi wax waxu rétroactivité. Foog naa juriste nga, ñu ne apprenti juriste lañ, xam nañ ni bépp loi plus douce dafay rétroactif, te loolu la yoon wax. Waaye interprétation juge yi moo waral dëkk bi yëngatu. Te foog naa boo tëggee loi def ci ay cadre ba nga xam ni benn interprétation mun cee am, loolu foog naa yokk démocratie la, du ko wàññi. Ñun nag ñi nga xam ni dañuy nekk abonné absent, wër di séddale ataaya, taxaw fii naan askan wi leen fal, askan wi leen jox sa xëy, te ñoom askan woowu leen jox xëy, ñoom du ñu xëy te ñu ngi fayeeku. Est-ce que ñooñu war nañ ñoo yedd? Mu am ñeneen ñoo xamante ne waa xëy na añi nañu wala ñu naani ataaya, dañu am sañ-sañu di tudd ay caaya, te ku tudd seen caaya baay bañ dagg fële ca Ndengleer ñu mer. Ah, monsieur le ministre nag, réew mi jàmm amu fi, réew mi jàmm amu fi. Ndaxte foog naa ni sama collègue député opposition bi, bu ñu bañee, bu ñu nee élection ñun moo ñu tax a jóg, mais élection moom mooy légitimer le pouvoir ak le régime. Élection mooy tax ñu nangu am un chef d'État muy dérouler son programme. Depuis 2018, élection yi dañ leen di biaiser fii ci réew mi, c'est-à-dire que tànnin wi jaarul yoon. Est-ce que loolu war nañ ko continuer? Man de tey li may voté tey dama ci am mbégte, am ci satisfaction. Ndax xam nga lu tax, monsieur le ministre? Man bis bi président Macky Sall di soppi loi bi muy 2018, ñiy woote élégance fàtte nañu ni daf ñoo jàppoon, fanaan nañu ci kaso yi, commissariat DIC bii, ci commissaire lii fa laa fanaan. Xanaa kon voté lii moo gën a yomb keneen bañati fa fanaan. Ñun am nañu fierté nekkoon fii 2018 doon xeex, ñu jàpp ñu duñu tëj, nekkoon fi 2022 jéemoon dindi lii, ñu teg ñu doole. Tey cette même majorité bi nga xam ni moom moo ñu indi fii te di ñu fay nag, lii ñuy def moom lañ koy defal. C'est une volonté populaire. Bu ñu neexoon sax duñ ci expliquer wu, bu ñu neexoon sax duñu ci wax ji bi yëpp mënoon na cee ñàkk, parce que fii gis nañ fi ñoo xam ni dañoo def ne maa tey, gis nañ fi ñoo xamante ne dañoo def Te laajuñu benn concertation. Am na ñu demandé lu tax woote wuñu waxtaan. Est-ce que président Macky Sall, ba muy reporter élection, da leen woote, da leen woowoon waxtaan? Xalaatuma ko. Kon nag ñun loi bi dinañ ko voter, parce que loi bi bokk na ci li ñu dikk askan wi, bokk na ci li nga xamante ne moo yëngaloon réew bi. Te bu soobee Yàlla ñéppay bokk. Ñoom dañoo boddi, ñun ñuy boole. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.